Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala. Bismillah, bokk yi nga xam ne ñooy topp xasida gi di Isaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasi yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fasabih bihamdi rabbika wastaxfiru innahu kaana tawaaba.
وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا
Kon mu mel ni sunu jotaay bu njëkk ñi ngi daanee ci fataxta li yaa fatihal aqfaali fasarmadan liftax bila iqfaali.
خلق الله السماوات والأرض بالحق، إن في ذلك لآيات للمؤمنين.
Sëriñ bi ne yow Yàlla mi nga xam ne mboolem yu tëju yi mën nga koo tijji, te yonent bi boo doon misaal dag naan njëlbéenam yëpp dafa tëju, Yàlla nag tijjil ko lépp lu tëju woon ci njëlbéenam ba léegi jamono ji yonent bi léppam Yàlla da koo tijji.
وما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى
Mu ne ko nag na nga ko defalee woon yonent bi defal ma ko, te man nag boo ma ko defalee ba noppi bum tëjuwaat mukk.
المنكر ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Ndax yonent bi Yàlla dafa tijji léppam te du tëjuwaat. Loolu kon moom la ñaanaat Yàlla ba tey. Booy xool baatam isaa jaa nasrullahi wal fathu, faa ji moom la wax loolu faa ji.
ولا تنازعوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم، وقولوا
Moo tax boo déggee alquran rek da ngay mën a comprendre xasaay di lu ñuy wax. Nga bi mu ne wal fathu faa goog moom la jël ne fataxta lii, Yàlla nag ma hubbil yaa faatihal aqfaali, yow mi nga xam ne yaay aji hubbi ya tëju ya tëju yëpp lu ñuy bëri bëri lu ñuy jafe-jafe yaa koy tijji.
آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Kon nag tijjil ma ko. Waaye fasar ma dan liftax bilaa ixfaali, nag ma ko hubbil ba faw te bum tëjooti, nga xam ne bum tëjooti mukk.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب، والذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من به، وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Mu ne ko tubtu, maa ngi tub ileeka jëm si ci yow. Wa tubtaa na nga nangu sama tuub, na nga nangu tuupalee ci man. Wala nga ne waxalee war na ma tubtaa sama tuub man Sëñ Tuubaa. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne isaa taaba saa yu tuubee alfata cam sa fa tubtaa nga nangul ko ak tuubam. Yàlla maa ngi tuub dellu ci yow, ndax man kat sama diggante ak yow daf ma fee war tuub di dellu ci yow heure bu ne.
وما كنت
Sama diggante yow loolu moom dama cee war ci waxtu ne, ndax yow saa su sab jaam laggee jëm si yow di tuub rek nga daal di ko nangul ko tuubam.
كتاب ولا تخطه إذا لارتاب
Suñu borom nee na ku tuub ma jéggal la, waaye ku tuubu duma la jéggal mukk.
بل هو آيات بينات
Mbaaxam googu tax nit ki bu defee bàkkaar danaan malaayka yi bu leen ko bind gum, bàyyi leen ko ba xam ci misaal ba ngoon ba xam dana tuub.
أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا
Ngoon jot mu ne bàyyi leen ko ba suba ba xam dana tuub. Bu tuubut mu wax malaayka yi ne leen bind leen ko.
وقالوا لولا أنزل إليه آيات من ربه إنما عند الله وإنما أنا نذير
Boo tuubee mu jéggal la ko. Xam nga ku baaxee noonu kenn mas koo gis. Moo tax ma ne tuubtu danaa tuub ba faw illee ka jëm ci yow, ndax waxalee war na ma man Sëñ Tuubaa tuubtaa sama tuub, ndax yaa man yow yaay ki nga xam ne isaa taaba saa yu tuubee alfata camsa gi fa tuubtaa nga nangul ko ak tuubam.
أولم يكف
Yow Yàlla moom nag xasafta dindi nga, mooy dàq nga.
أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة ولقوم
Xasaf boo ko déggee mooy lu fi nekkoon ñi dindi ko. Xasaf mooy dàq rek. Xasafta dàq nga mawti sama faatu. Tey bi teeyal nga alxayaati dund gi bi hurmatil habibi ci xormaay soppe ba ci aayati kay borom ay alquraan yi.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض
Yàlla yaa fexe ba faatu gi ma naroon a faatu nga dindi ko. Dund gi mooy sax gi ma fee sax ak yow nga teeyal ko ci xormaay yonent bi nga xam ne mooy sax soppe bi, waaye moom nga jox ay alquraan yi.
بالباطل وكفروا أولئك هم الخاسرون.
Mooy borom alquraan, moom lañ wàcce ci ma alquraan. Kon Yàlla dindi nga ci man sama dee, moo tax sama dund mën a teey ci yow.
يستعجلونك بالعذاب
Waaw, moo tax fu ma toog rek man Sëñ Tuubaa doonu ma koy faatu, damay dund te dund gu teey lay dund, ndax Yàlla moo xasaf ci man sama dee ci xormaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
جهنم جاءهم العذاب وليأتينهم بغتة لا يشعرون.
Gis nga wal fathu, léegi nag mu jël wal fathu war a ayta, moom lay jël. Waaw ak war a ayta gi mooy wali yësir kulla amrin bikuni yaa man yukawwinu la si lam yakuni.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لموعدهم
Waaye yësir Yàlla na nga yombal lee ñeel ma kulla amrin bépp mbir Bi kun ci barkeb kun fayakun.
يوم يغشاهم العذاب
Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne yu ko winu da nga amal alasi loo xam ne lam yëkkun amutoon, kenn mos koo gis itam.
من فوقهم ويقول ذوقوا ما كنتم
Yàlla li ma lay ñaan ci barkeb kun fayakun la lay ñaan, nga xam ne sa dogal yépp da nga koo tënk ci kun fayakun.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Nang ma yombalal bépp mbir, mbir moo mën di am rek na yomb, bu mu jafe mukk. Yow mi nga xam ne yaay fekk lu mostu am nga amal ko, kon nag mboolem suma mbir yëpp na nga ko yombal. Yaa man yëkko wi na la ci lam yëkko, yow mi nga xam ne da nga amal loo xam ne amutoon. Yaa man tukko mu nan lam takku ni ca wakkaanaa xam.
إلينا والذين وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من الأنهار خالدين فيها نعم
Raax ak war a ay tegi mu ne rafantu xidmati ilal muxtaari alayhi xayru salawaatil baari. Rafantu yëkkati naa xidmati sama liggéey bi ilal muxtaari jëmee ko ci kañu tànn ka. Xale Yàlla doole nekk ci moom xayru salawaatil baari ngën ci jullig Yàlla muy aji bind jaam ñëpp.
الذين صبروا وعلى ربهم
Yëkkati naa sama liggéey bii man Sëñ Tuubaa muy xasida gi jëmee ko ci kañu tànn ka te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
وكأي
Yonent boobu ma jëmee liggéey bi, Yàlla bum dëñ mukk moom Yàlla di wàccee waamee salaatu ala nabi ci kawam ci waxtu ne, Yàlla mi nga xam ne mooy aji bind lépp.
رزقها الله يرزقها وإياكم
Asaluhu moom Yàlla ñaan naa ko, ndax wa innahu moom kookee may ñaan almannaanu mooy xéewalaa koon bi.
ولئن سألتهم خلق السماوات
Waxab ba may na lii ñeel ma bi kaw nii ci ak nekkam alxannaanu di ak soppakoon ñeel ma.
والشمس والقمر
Yàlla ñaan naa ko pourquoi lu tax ba duma ko ñaan?
الله فأنى
Parce que mooy man naanu mooy ki nga xamee ne la muy may du yëngatu sax bay jeex, mooy kuy xéewalaa koon.
الله يبسط
Yàlla moom ba ma ko ñaan ne may na ma ngir lan sopp gi ma sopp rek. Kon Yàlla dafa sopp Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa sopp ko.
ويقدر
Moo tax saa su ñu Sëñ Tuubaa ñaanee rek mu daal di koy dotti ay xéewalam. Moo tax mu ne ñaan naa ko ndax moom mooy xéewalaa kon bi, waaye waxa ba may na lii ñaan ba ma ko ñaanee bi kaw nii ci ak nekk gi nga xam ne moom la ma nekkal xam naanu di ak soppaakoon ci man.
أنزل من
Yàlla nekk gi mu nekk daal doon koo xam ne daf may sopp di ma ñëwantu ci heure bu ne. Moo tax saa su ma ko ñaanee rek mu daal di may jox.
فأحيا به الأرض
Yesara yombalal nga lii ñeel ma jumlatama mboolem la nga xam ne taxasara jafe on na ala siwaaye ci kudut man bi nabi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa yesira ta mu dal di yomb.
ليقول الحمد لله أكثرهم لا يعقلون.
Mu ne ko Yàlla xam nga ci gannaaw rek jàngum nga mu ne la walee yesir kulla amri nanga ma yombalal bépp mbir.
هذه الحياة إلا لهو
Kon fii mu ñëwaat na la Yàlla nangu na ko. Yàlla yombalal nga ma mboolem li nga xam ne dafa jafe woon kudut man, nga xam ne kudut man bu ko soxlawaan daraan xëyee ki gontu ay at du ko mën a am, ay weer du ko mën a am. Loolu nag daf ma ko yombalal ca saa sama am ko.
فإذا ركبوا
Nga xam ne ku dul man rek su fekkoon ne jafe na la, Yàlla daf ma ko yombalal man ko am, waaye ci daraja yonent bi ci la ma ko Yàlla defalee.
الذين فلا
Yasar li jumlata ma taasara ala siwaaya bi nabi fa yasira.
إذا هم يشركون.
Mu ne taaba alayya allahu tawbatan maat ani sunubi wa uyubi mahat.
ليكفروا بما آتيناهم
Taaba nangu na ak tuub alayya ci man Sëñ Tuubaa allahu Yàlla tawbatan ak tuub goo xam ne
أولم يروا أنا جعلنا
ak nangu tuub goo xam ne maxat far na an nii mu wëlis ma sunoo bi samay bakkaar wa maxat te far na oyo bi samay ayib.
الناس أفبالباطل يؤمنون وبنعمة
Nee na Yàlla sama borom subhaanahu wa taala mi may tuubal di dellu ci moom ci waxtu ne nangu na sama tuub nangu goo xam ne mboolem bakkaar bi nekkoon ci man ci la dindi ko ba set wicc, waaye mboolem wiisu ay sikk ay aybu yëpp waxoon naa leen Sëñ Tuubaa amul ayib.
ومن أظلم افترى على الله كذبا لما
Wa ma aybu ila li ibadati rabbi wa naf'ul wara fi sufi wa masaayi.
أليس في جهنم مثوى
La ko Cheikh Sidiya waxoon rek nee na Sëñ Tuubaa su fekkee am na ayib, ayibam mu nee na mooy jaamu Yàlla ci suba yi ak ngoon yi ak di jëriñ bi ci suba yi ak ngoon yi. Nee na su fekkee am na ayib loolu mooy ayibam.
سبلنا
Xam ku nekk xam na ne loolu tahqiiqul matxu bi maa yusbu samm la niro la aw taggu ci aw ŋàññ, waaye ku ne xam ne ne loolu su fekkee loolu mooy ayibu Sëñ Tuubaa loolu moom alhamdulilah.
الله لمع
La waxoon alhamdulilah iskanat safaatuna idamatal wirdi wal afkaar wal fikri. Maa ngi sant Yàlla ba ñu waxee ne man damaa dof. Li tax ñu ne damaa dof mooy taxoo gi ma taxoo wird rek ak xalaat di jëmee ci Yàlla ak di tudd Yàlla, loolu moo tax gars yi ne damaa dof. Kon alhamdulilah dof googu moom neex na ma. Moo tax ne taaba nanga na tuub alee ci man allahu Yàlla tawbatan ak nangu tuub goo xam ne maxat far na at nii moolis ma sunoo bi samay bakkaar wa maxat far na oyo bi samay ayib.
في أدنى الأرض
Kon war a ay ta jàng nañ ko. Naasa nag ci la ñuy ñëw, war a ay ta naasa mu jël alif gu njëkk ca naasa ga na ilaa siwaaya saaxa kulla dayri wala yeesoo ko dax da kulla xayri. Saaxa màng na kulla dayri wépp lor ilaa siwaaya mu jëm ci kudut man way soo ko dana màng li jëme ci man ak dëxra ci gépp jamono kulla xayri wépp yiw. Yàlla màng na mu daw jëm ci kudut man wépp lor, lépp luy lor rek Yàlla màng na ko ba daw jëm ci kudut man.
ويومئذ
Waaye lépp loo xam ne luy jëriñ la nga xam ne mooy safaanuk lor muy yiw, Yàlla màng na ko mu ñëw ci man. Kon da nga cey déggee ne lor nekkul kër Sëñ Tuubaa, njëriñ rek fi nekk. Saa na fen bilaa darin defe naa ne ku ko wax jeexal na wax. Yàlla màng na wépp lor mu daw jëm ci ku dul man, waaye màng na ci diiru jamono wépp yiw. Wayu soo ko dana màng li jëmee ci man addaxra ci gépp jamono ku la xeer wépp yiw ba ëllëg yamal xam Yàlla da koy màngal yiw rek di ko jox.
وعده
Xaada wa mat na moom Yàlla lii jëmee ci man maa loo xam ne xaaba ump na anil axyaari walis tànneef ya. Safa sellal na ayaat yi sama dund bi la axyaari ci lu ak nëx-nëx.
يعلمون ظاهرا من
Yàlla sama borom subhaanahu wa taala jox na ma loo xam ne axyaar yi ñu baax ñëpp, moo xam la ko tàmbale ci yonent ya ba ci axtaab yëpp ba ci awliya yëpp, loo xam ne kenn xamul ko ci ñoom, man rek la ko Yàlla jagleel, taxsis la. Yàlla mi def loolu moo setal sama dund, sellal ko wicc ba nga xam ne amul benn nëx-nëx, amul nëx-nëx.
خلق الله السماوات وما بينهما
Dund Sëñ Tuubaa lépp ci yoonu siraatal mustaqim rek la ko mos di teg. Safa sellal na ayaat yi sama dund bi laa axyaar ci lu ak nëx-nëx, mooy lenn loo xam ne ak réer ak sànku mos na maa dab ci samay dund amul déedéet. Nafa ani jëriñ na ma wakaana te nekkal na lii ñel ma bil karame ci ay tiraangam. Wala yarudu te du delloo mukk abadan ba foofu maa arumi la nga xam ne doon naa ko sàkku ci moom. Nee na Yàlla defal na ma li ma bëgg, jëriñ na ma ba noppi, nekkal na ma ci ay tiraangam ci waxtu wu ne, di ma ko dotti, di ma ko xéwalee.
كان عاقبة
Yàlla moomee du delloo mukk ba foofu lu may sàkku ci moom. Mooy lu ma jox rek dootu ko jëlaat, te lu ma ko ñaan du ko delloo, daf ma koy nangul ca saasa.
كانوا
Wala yarudu du delloo mukk abadan faw maa arom li nga xam ne maa ngi koy sàkku ci moom, maanaam du ko ñàkk nangu mukk.
أثاروا الأرض وعمروها أكثر
Anahem léegi kon war a ayta baatam naa mooy nafa ani wa kaana li bil karimi wala yarudu abadan ma armi, muy baatam naasa gi. Baatam naasa gi moo nekk noonu. Mu ne anahem xewee nga àllee ci man nixmatan xéewal goo xam ne laa tanfadu du jeex mukk.
ولكن
Wa kullu ma kaana
أنفسهم يظلمون.
lépp, wa kullu ma kaana lépp loo xam ne nekk na yen fa du dana jeex si waaka kudut yow.
ثم
Sëñ Tuubaa nee na ko Yàlla yaa ma xéewalee xéewal goo xam ne du jeex mukk, parce que yow loo mën a gis rek dana jeex kudut yow. Kon Yàlla ko defal lu dul jeex, ku dul jeex nag mën naa defal nit lu dul jeex, ku dul jeex mën naa defal nit lu dul jeex. Yàlla du jeex, maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaqin. Te wala yasiyana allazina sabaru ajrahum bi ahsani ma kaana yaxmaluuna.
الخلق ثم يعيده
Kon Yàlla tiraangaat noonu la mel. Moo tax mu ne ko an yem xéewe nga alee ci man nixmatan xéewal goo xam ne laa tanfadu du jeex. Wa kullu ma lépp loo xam ne kaana nekk na, wa kullu ma kaana lépp loo xam ne am na rek yan fa du dana jeex takk si waa ko ku dul yow.
ويوم تقوم
Lépp lu nekk ci nekku Yàlla gi la nekkee, te lépp lu nekk Yàlla ko nekkal te dana jeex moos faatu, Yàlla moom des fi rek. Kon wa kullu ma kaana lépp lu am yan fa du dana jeex si waa ko ku dul yow. Kon nag subhaanahu tudd na ma sag sell, sëllal naa lépp lu Yàlla ci yow. Rabban mbir moom nga doon buur buy yere wala yéen di aji méngoo mbiri jullit ñi, wa nasir tey aji dimbale képp ku jàq bu la ñaanee nga dimbali ko.
يومئذ
Wax wate moom almujib mooy aji nangu ñaan ji, wa samiu tey aji dégg ñaan ji, wal basir tey aji gis lépp. Nee na tudd naa sell ak sa borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xamee ne mooy buur buy yar ay jaamam, mooy ki méngoo mbiri jullit ñëpp, mooy ki leen dimbale ku ci jàq rek bu géewoo daal di ñaan sa borom subhaanahu wa taala daal di koy nangul dimbali ko ca sansa.
فأما آمنوا روضة الذين
Waaye mooy ki nga xamee ne jege gaa tax mooy ki ñaan rek, jege gaa tax moo tax mu mën laa nangul sax ñaan. Waaye mooy ki dégg lépp, mooy ki dégg ku ñaan ak ku ñaanu yëpp ak ku wax ak ku waxu yëpp dégg na la, waaye mooy ki gis lépp ba tey.
في العذاب.
Kon war a ayta naasa jàng nan ko sii nag naasa gi mooy subhaanahu rabban waliyan wa nasir wa huwal mujib wa samiu wal basir.
الله حين
Léegi nag baatab yadxuluuna ci li ñuy dugg.
تصبحون.
Mu ne Yàllaahu yow Yàlla woo naa la yaa raxmaanu yow muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, yaa rahimu tey aji yërëm ku la soob ci àlaxira, yaa xaadiru yow mi aji am kàttan ji, yaa alimu yow mi xamaa kon lépp, yaa mukrim yaa yow mi nga xam ne yaay ki ma teral.
والأرض
Mu mel ne Yàlla da ko wuyu, mu ne ko istajib nangul nga du'a yee samay ñaan biaqi nasri ci barkeb saar wi di nasri.
الحي من ويخرج
Salli Yàlla nga jullee ala man ci yonente bi nga xam ne jaada tabe na lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa bi nasri ci ak wituwaar ak ndimbal. Yow Yàlla woo naa la ci ismu saat si nga tur Yàlla yi mu jëfandikoo.
تخرجون.
Woo naa la yow muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, woo naa la yow mi aji yërëm ku la soob ci àlaxira, woo naa la yow mi tëliwut dara, woo naa la yow mi xam lépp dara wumput la, woo naa la yow mi ma teral.
تراب
Bu doon Yàlla dafa doon koo xam ne day gestu, danga naan gestu na Sëñ Tuubaa ba di ko xool na ko sëñ bi looy bëgg a wax. Sëñ Tuubaa ne ko ah la ma la doon ñaan de nangul nga ma ko ci barkeb nasri. Victoire ba ma la doon ñaan bu yàgg ba léegi daal, ba may départ ci tukki ba, ba ma nekk ci biir tukki ba léegi nag moom nangul nga ma ko, may nga ma victoire ci kaw samay noon.
ومن آياته أن خلق لكم من
Kon nag na ngay sax dàkk li julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne tabee na ma ak ndimbal.
أزواجا
Nee na yonent bi moo ko may victoire, yonent bi ko takkal victoire bi. Dafa daal moom fu mën a nekk rek yonent bi lay àndal, kon yonent bi ko may victoire. Moo tax ne du'a yastajib bi axi nasri salli ala man jaadali bi nasri. Yàlla nag ma wuyul sama ñaan ci barkeb suuratu nasri, na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne moo ma tabe ak ndimbal te muy ak victoire.
ذلك
Salli Yàlla na nga julli ala man ci kaw yonent bi nga xam ne Jaada tabe na moom yonent bi lii ñeel ma bi nasri ci ak ndimbal.
خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم
Yonent bi moo ma tabe victoire. Kon nag na ma nangul sama ñaan ci barkeb suuratu nasri. Kon xasida yi dañuy am jagle boo xam ne kéemaan la. Bu ñu xoolee daan xasida yi muy wax ci saaru suuf yëpp, lu mel nii naate naakal kawsara, gis nañ ne bi mu ko tuddee, bi mu ko tënkee saar yi, baat bi rot na ci biir.
إن في ذلك لآيات للعالمين.
Baat bi rot na ci biir. Lu mel ni ixlaas, bi mu ko tënkee xasida, baat bi rot na ci biir.
ومن آياته منامكم
Gis nga lu mel ni alam nasrah, bi mu ko tënkee ba tey ak xasida, baatab alam nasrah rot na ci biir, maanaam turu saar wi day rot ci biir.
بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله
Kon loolu day am jagle yoo xam ne xasida yi dañ koy am. Lu mel ni jaalibatul maraaxib, xam nga bi mu ne samaytuha jaalibatul maraaxib, kon baat bi rot na ci biir, loolu moom jagle la.
إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Am na xasida yoo xam ne nag dana ko tuddee mbir waaye baat du rot ci biir, lu mel ni taysirul asir, baatab taysirul asir doo ko gis ci biir xasida ga.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها
Dégg nga, kon noonu ngay gisee xasida yi day am jagle. Léeg-léeg mu jël xasida tuddee ko suratul kawsar, baat ba ñëw ci biir baat bi nga xam ne mooy turu saar wa. Gis nga kon xasida gi ba tey moom am na jagle, suratul nasri tudd na ko ci biir, ni mu tuddee woon ca alam nasrah ba, tuddee ko ci ixlaas ba, tuddee ko ci kawsar ba, tuddee ko ci yeneen yeneen. Kon am na jagle boobu. Mu ne kooku may dagaan nga julli ci moom.
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Xayril baraaya mooy ki gën ci mbindeef Yàlla yi. Saahibi ridaa yi mooy borom làmbaay la. Wal takfi nii te Yàlla nag ma fegal rabbi sama borom ku la daa i bépp jàngoro.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره
Nee na kooku may dagaan nga julli ci moom mooy ki gën ci mbindeef Yàlla yépp, mooy ki nga xam ne daraan yor ab làmbaay di ko làmbaayoo sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni bu doon ci jamono yi nga ne ku yor ab kaala fu mu jëm du tàggoog moom di ko teg ci dox gi.
ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Loolu moom dañ ko sopp sax ci góor. Góor dafa war a amee lu mel ni kaala, moo xam buy julli la wala bu dul julli yëpp di ko wékk ci li nga xamee ne mooy ay doxam. Kon mooy ki gën ci mbindeef Yàlla, waaye mooy borom làmbaay.
وله من في السماوات والأرض كل له قانتون.
Làmbaay gu rafet la amoon. Ci turam mi la bokk, saahibu ridaay. Boo demee ci xasida googu di jaalibatu maraaxib tuddee na ko fa. Mu ne wal takfin Yàlla na ma fegal rabbi yow sama borom ku la daay bépp jàngoro.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه.
Lépp luy jàngoro, moo xam muy jàngoro kañaan, jàngoro weddi Yàlla, jàngoro bokkaale, noonu nga koy toppee ba mu bëri, Yàlla na ma fegal yépp ak bu mu ci mën a doon. Kon ñaan la yoo xam ne yu am solo.
وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Lakka jëm na ci yow dong dong saraftu wëlbati naa lakka jëm ci yow yaa ilaahi yow sama borom kulli sama lépp. Min kulli ma lépp loo xam ne yow Yàlla sa altu ñaan naa la ko rabbi yow sama borom xab na nga may lii ñeel ma.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم
Yow sama borom wëlbati naa sama laxab gi, sama laxab gépp jox naa la ko. Maam daal damaa jël ab laxab rek takk ko sama doq, yax baal ko samay gémmiñ, daal dina Yàlla am yaa moom.
هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم
Su ko defee nag lu ma la ñaan rek na ma ko jox ca sansa. Sëñ Tuubaa ku mën a ñaan la. Saraftu wëlbati naa lakka jëm si ci yow sama laxab, yaa ilaahi yow sama borom kulli sama lépp lu bokk ci man rek dama koo laxab rek jëmee ci yow. Kon nag min kulli ma sa'altu lépp lu ma la ñaan rabbi yow sama borom yi aji yare ji xab na nga may lii ñeel ma.
فيه
Lu ma la ñaan rek may ma, bul négocier, bul delloo dara.
تخافونهم كخيفتكم
Lu ma la ñaan rek nangu ko te bul delloo dara, bul ñàkk nangu dara.
أنفسكم
Wajlu te Yàlla nga bijj jami ama mboolem la nga xamee ne yesuru nii dana ma bégal liyaa ñeel ma.
كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Lépp lu may bégal rek yow Yàlla na nga ko bijj jox ma bilaa hisaabin ci lu dul hisaab.
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير
Kunta te na nga nekkal lii ñeel ma yaa rabbi yaa yow sama borom mi nga xam ne yaay ki may yaral sa bopp. Yàlla li ma lay ñaan mboolem loo xam ne soo ko indee ci man ma bég ñoddi ko ma ñëw,
فمن يهدي من أضل الله
te boo ko indee bu ko hisaab. Xam nga sëñ bi moom dafa xam ñaan.
وما لهم
Sama mas yi bu ñu xëyee di ñaan rek Yàlla Yàlla nga nu may nangam, Yàlla nga nu may nangam, te ndeke loolee bu ñëwee safar rek la leen di jural.
ناصرين. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها
Moo tax ñaan léeg-léeg mu ñëw du jur jàmm de. Bari na kuy ñaan la muy ñaan bu ñëwee rek du jur jàmm. Ñàkk xam ñaan rek. Waaye boo yemee ci sëñ Tuubaa di jàng xasidaam yii, man nga ñaan, xam nga nu ñuy ñaanee, jeex na takk.
لا تبديل لخلق الله
Ndax moom rek mooy ki mën a ñaan. Yàlla lépp lu may bégal ñoddi ko mu ñëw ci man, te bu ñëwee lu muy bari bari bu ko xisaab. Loolu nag xalalan ca, barkeen ca, jàmm nga ca, xéewal gu dul jeex, ay maye nga ca, wërsëg nga ca, lépp nga ci biir ba.
ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Waaye daal Yàlla bu ci xisaab dara. Waaye Yàlla fu ma mën di gëstoo rek nag may dimbale, nag may nekkal ci waxtu wi. Muy sant Yàlla di wan ne sax ndimbal gi ñëw na.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
Gis nga, xam nga waraayta naa sa yadxuloo na li alxuraan wax ne yonent bi da nga gis nit ñi saa soo xamee ni victoire bi ñëw na, da nga gis nit ñi ñiy sattax la ñuy dugg ci diini ji.
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Léegi moom wane na moom dimbal li muy ñaan Yàlla moom it suñu borom defal na ko. Moo tax ma ne nasartani dimbali nga ma. Xam nga nuun ak yadxuloo na mooy nasartani dimbali nga ma, nasaraan dimbal loo xam ne yëfooxu féetee na kaw sax zanni sama njort. Kasarta bëril nga xulliye sama lu néew bi xayri man ni, bi xayri man ni.
فإذا مس الناس ضر دعوا ربهم
Gis nga, waaw, ci lu ak ñaxe.
منيبين إليه ثم إذا أذاقهم
Yàlla dimbali man, defal nga ma victoire boo xam ne na ma ko fogee woon sax féetee na ko kaw.
ثم.
Te mboolem lu néew loo xam ne yoroon naa ko danga koo bëri ba noppi barkel ko.
قوم رحمة إذا فريق
Te yow Yàlla ku ne xam ne doo ñaxe. Xam nga doomu aadama mooy ñaxe, waaye Yàlla ku ne xam ne moom lam la jox soxlawul ko. Doomu aadama nag moo lay jox ba noppi dem ci garam place di ko waxtaanee.
ربهم يشركون.
Loolu Yàlla waxoon ne bu leen yàq seen saraxe yi ci ñaxe. Yàlla seen ma laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal asaa.
ليكفروا بما آتيناهم وتمتعوا فسوف تعلمون.
Loo jox nit ki rek fexe ba télé yëpp caméra ko nit ñi gis ko. Te jubloo ci lenn lu dul ak ngistal. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla ci Yàlla musal.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Kon Yàlla dimbali ma nga dimbali loo xam ne fii tee na ko sama njorto. Waaye kasarta bëril nga xulli sama lu néew bi xëyri ma ne ci lu dul ak ñaxe. Cey Yàlla moom dalay jox rek, Yàlla moom noonu la toll. Léeg-léeg muy jëflante ci yow ca nam toll sax moom Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla fay na ma ca tolluwaayu jëmmam jo, noonu la may fayee ay mayam di ko jox.
وإذا أذقنا الناس رحمة
Xam nga kooku mooy loo xam ne du jeex, parce que Yàlla moom du jeexal.
فرحوا بها
Fustu tuufu naa bi ma loo xam ne xaaba ump na xanil aqraani walis maas ga.
وإن تصبهم سيئة
Xas sama nii musal nga ma allah yow Yàlla minal xusraani ci lépp luy perte.
بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Am naa geñe naa loo xam ne mboolem ñi ñuy tuddee samay maas kenn xamul ko ci ñoom, ñoom ñëpp da leen ump. Ñu ñuy tuddee samay morom ñi ma jamono wanteeg ñoom ci ay awliya ay xutbu, ñoom kenn xamul ko ci may yi ma Yàlla defal.
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر
Moo tax Yàlla daf maa musal ci lépp luy perte. Sëñ Tuubaa nee ne sama dara du perte. Li gën a bon ci doomu aadama mooy perte.
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Perte moom baaxul ci kenn. Defe naa ne jaaykat ba sax bëggut ko. Di jaay marchandise am perte sax bëggut ca.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل
Ki ñëw yomal xiyaam amee ay jëf yu baax bëgg na bu mu perte. Moo tax ba gisee yomal xiyaam tartar yi di métti lool, ku gis sa morom daw sa morom, doo nangoo may kenn sa jëf yu baax yi ngir mu fecc li.
ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
Bu desee woon sax ak liibar mu ne la may ma ma mottali, doo ko nangu ndax yow xamoo da nga mottalam déet. Kon fustu bi maa xaab anil aqraani xanil aqraani tuufu naa loo xam ne ump na samay maas, waaye Yàlla musal na ma ci lépp luy perte.
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله
Perte baaxul. Sëriñ bi du perte mukk, lam jaayantoo nag Yàlla yëpp Yàlla jox na ko. Yaquudu dana womat lii jëmee ci man fii dëxri ci gépp jamono maa asaa u lépp loo xam ne danaa ko bëgg takkaru man ci ay tiraangam.
وما آتيتم من
Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne loxoo ñeen na la al asiya u mboolem yëf yi, mbir yëpp Yàlla moom.
تريدون وجه فأولئك هم المفلحون.
Yàlla lu ma namm lu ma bëgg ci ay tiraangam rek mu womatal ma ko te bépp jamono. Xam nga Yàlla nit ngay ñaan tey ci bëccëg gi ñaanal ko ci ngoon nga mu jéppi la. Yàlla boo ko doon ñaan minute bu ne du la jéppi te la may.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم
Minute bu ne boo ko doon ñaan, waxtu bu ne boo ko doon ñaan dana la may te du la jéppi te day sawar ci yow. Kon contraire doomu aadama la. Doomu aadama nag boo ko doon ñaan lu muy bëri bëri lee bu yàggee mu xaddi. Waaw. Te yow sax yow mi koy ñaan ci boppam bu yàggee yow yaay am kersa, doo ko nangoo ñaarati.
هل من شركائكم من
Ndax da ngay xam ne kii du Yàlla day jeexal. Yàlla nag moom saa su jullee doo ko nayee ñaan. Xam nga bokkuñu. Moo tax ne Yàlla ay tiraangaam bépp jamono daf ma koy womatal, lu ma bëgg rek mu jox ma ca.
يفعل من شيء
Yaquudu dana womat lii jëme ci man fii dëxri ci gépp jamono. Maa asaa u lépp lu may bëgg, lépp lu may soob takkaru man ci ay tiraangam.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Moom daal lu ma bëgg ci tiraangaam mu ne ma Ahmadu mu ngoog, yaa moom de yow de la fi jox, yow laa fi bàyyil.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس
Yaa man yow mi nga xam ne loxo yaa moom al asiya u yëf yi. Waaw, xam nga Yàlla moom yëf yi. Léegi nag bu ko neexee comme moom moom yëf yi, Sëñ Tuubaa bu ko neexee mu wax ne Yàlla mi moom yëf yi dama ko doon ñaan ba mu xëy na ma yëf yaa ngi.
بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Dégg nga? Kon sëriñ bi noonu la demee ak boromam tabarkalla, moom Yàlla dafa gërëm léppam.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل
Kon mu ngoog mu ne du'a istajabta fii sal yawmi wal taqbali saxya bi xayri law mi.
كان أكثرهم مشركين.
Istajabta nangul nga du'a iya samay ñaan fii sal yawmi ci bii bis. Wal taqbali kon nag Yàlla na nga nangu as sax ya jëf ji bi xayri law mi ci lu dul yeddeel.
فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله
Yàlla li ma la doon ñaan ci bis bii nga ko nangu. Defal nga ma ndimbali ci bis bii, defal nga ma fatxu ci bis bii. Kon nag jëf yi may def yépp nanga ko nangu te bul am lenn loo ma ci yedd.
يومئذ يرجعون.
Donte sax jëf yi boo ko vérifié da nga fiy gis jëfi ku manqué wala jëfi ku doof, déedéet, waaye bu mu ci yedd dara.
من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا
Jëf ji daal nangul lépp, bu ci xool lenn loo ci yedd. Istajabta nangul nga du'a yee samay ñaan fii sal yami ci bii bis. Wala tax bi Yàlla na nga nangu asax ya jëf ji bi xëyri la mi turul yeddeel.
فلأنفسهم يمهدون. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين.
Yaa man lahu kulliyati bil Mustafa sala alayhi rabbuhu kamastafa. Yow sama borom, yaa man yow yaay ki nga xam ne lahu yaa moom kulliyati sama lépp bil Mustafa ci daraja ko ñu tànn ka. Yàlla sama lépp yaa ko moom. Mooy lan? Mooy léppam day jaamu Yàlla rek, waaye di ko jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم
Moo tax mu ne ko yaa moom sama lépp ci daraja ko ñu tànn ka. Sama lépp mooy yow rek lay jaamu, waaye di ko jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sala Yàlla julli ci yonent boobu, sala Yàlla julli alayhi ci moom yonent boobu rabbuhu boromam kamastafa comme ñi ko mu ko tànnee.
ولتجري بأمره
Nee na Yàlla mu dañ mukk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni mu ko tànnee rek.
ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Maanaam na saxee dàkk di julli ci moom noonu rek. Yow Yàlla, yow mi nga xamee ne sama lépp dalay jaamu di ko jaaree ci yonent bi, Yàlla bul dañ mukk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni nga ko tànnee.
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم
Léegi nag fii diini, baata fii diini, yadxuluuna fii diini, nuun ak diini gi mooy najji janaabi wal tuqalidil busar wal taqinil xisaaba wak fi nii sara.
فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا
Najji musal nga janaabi sama wàll ci lépp lu koy lor. Wal tuqalid te Yàlla na nga saxal al busar mbég ci samay wàll.
وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Wal taqini te Yàlla na ma fegal al xisaaba xisaab. Wax fi nii te Yàlla na ma fegal asaraf mooy yu bon yu yiis yi. Dégg nga, loolu ba ko waxee mooy safara, takki-takki safara ya Yàlla fegal ko ko.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء
Mu ne musal nga sama wàll ci lépp lu koy lor, kon nag nanga fi saxal lépp lu koy bégal. Lépp lu koy bégal na nga ko saxal samay wàll, waaye lépp lu koy lor na nga ko musal. Wàll Sëñ Tuubaa nag moom lim moom lépp ci la bokk, nekkul jëmmi boppam ja rek.
ويجعله كسفا
Lu mel ni ma taxaw nii rek ne lii mooy man mii Yàlla musal ma nangam, déedéet. Sëñ bi moom bu ne sama wàll mooy lim moom lépp Yàlla musal na ko ci.
فترى الودق يخرج من خلاله
Te fu mu toll de lim moom yëpp Yàlla da cee saxal ak mbégte. Waaye Yàlla fegal na ma xisaab, Yàlla fegal na ma li nga xam ne mooy bon bon yu yées yi.
فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Gis nga muy takk-takk bu la neexee sarat boobu sax mën nga ko firee maanaam sarat bi tekki ferñeent te safara. Gis nga moom day ñaan Yàlla wala tax ne Yàlla na fegal al xisaab xisaab wax fi ne Yàlla na ma fegal al sarat ferñeenti safara yi. Waaw kay, ferñeenti safara yi innaha tarmi bisararin kal xasri ka annahu jumalatun sufrun.
وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله مبلسين.
Asaluhu ñaan naa ko wa innahu naka moom Yàlla alwahaabu mooy may waa kon bi. Lahoo jëm na ci moom al iyaabu samak dellu, wala lahoo jëm na ci moom as-sahaabu samak dem.
فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها.
Yàlla sama borom ñaan na ko parce que moom mooy kii maye. Képp ku ko ñaan mu may la, ndax moo tudd wahaabu. Yàlla boo ko ñaanee wahaabu, bu la mayee wahaabu la tudd. Bu fekkee ne dalaa may te jotoo koo ñaan moom kërim la tudd.
إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Waaw, tur boobu mooy tur bi gën a kawe. Mooy ñaan naa ko ndax moom Yàlla mooy maye waa kon bi. Yàlla moomee bu may dem ci moom rek laa jëm, bu may dellu si itam ci moom rek lay delloo si. Yëpp day wane ne tukki bi buy dox jëm yëpp ci Yàlla rek la jëm, waaye buy dellu si itam ci Yàlla rek la jëmaat, ndax Yàlla bàyyi Sénégal, Yàlla la fekk Gabon.
ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده
La ko ñeel na ko moom Yàlla sukóor yee samay cant. Waxoote moom Yàlla alxaniyu mooy aji doylu ji, alwaasixu mooy aji yaatu ji, almuxni mooy aji doylu loo ku ko neex fa moom, huwa moom alwaliyu mooy aji méngoo mbiri jullit bi.
فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم
Yàlla moom dong lay sant man Sëñ Tuubaa. Keneen ku dul Yàlla moom duma la sant. Moom dong gis nga lëxoo la wax, li ñoo xasru ci bayaan, nga xam ne da koo xatal, bëggul keneen bokk ci.
الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Yàlla moom mooy aji doylu ji ba soxlul kenn, soxlaalul kenn, mooy aji yaatu ji di yaatal ku ko neex, mooy aji doylu loo ku ko neex ca moom nag.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم
Ba Yàlla moomee mooy ki méngoo mbiri jullit bi, mooy waliyu.
إن تسمع إلا من
Mu ne ko nag liqbal sukóori yaa sukóoru kun lii wa kullama talabtu rabbi jut li. Xam nga da ko wax na ko yow la ñeel samay cant dong.
بآياتنا فهم مسلمون.
Mu ne ko iqbal, na nga nangul lii ñeel ma sukóor yi samay cant. Yaa sukóor yow cantaakoon bi, kun na nga nekkal lii ñeel ma.
الله الذي خلقكم من ضعف
Wa kulluma lépp loo xam ne talabtu maa ngi koy sàkku rabbi yow sama borom mi aji yare ji ci yow, jut na nga ko tabe lii ñeel ma. Bu ko ngëb de, bu ko téye fa yow, bàyyi ko rek mu ñëw ci man, lu may sàkku rek jox ma ko.
ثم جعل من بعد ضعف
Yàlla nangul ma samay cant. Yow mii ci cantaakoon bi te yow ak cant, ndax wakaan laaw sakiran liman.
قوة
Yàlla nag may nekkal fare ak man.
ثم جعل بعد قوة
Bu ma mos a fàtte, bu doon ci waxin nga ne bu ma mos a fàtte, nga Yàlla du fàtte kenn. Waaye doomu aadama rek léeg-léeg day toog ab barab fàtte la. Boo ko yaakaaroon bala nga xam ne du Yàlla, day toog ab barab rek fàtte la.
قوة
Waaw, man naam sax du la ñàkk jox, waaye du ñàkk jox, waaye dalay fàtte.
ضعفا وشيبة
Yàlla nag moom dul fàtte kenn.
يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Waaye nag ñi nga xam ne dañoo bon, Yàlla loolu lay jëflante ak ñoom. Wala takoonu kallazina nasoo laaha fa ansaahum anfusahum. Xam nga tey ki mel ni dafa fàtte fàttul Yàlla ci jaamu ko.
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ما لبثوا غير ساعة
Xam nga jaamu Yàlla moom kenn fàttuwul ko, waaye am na ñoo xam ne dañ koy fàtte fàttelu. Yàlla nag moom it da leen di fàtte fàttelu. Yàlla du fàtte, waaye da leen di fàtte fàttelu, da leen di fay seen fàtte fàttelu gi ko doon fàttaliku, da leen di fay seen fàtte fàtte gi nga xam ne moom lañ ko doon fàttelu.
كذلك كانوا يؤفكون.
Waaw, te fàttuñu woon Yàlla, Yàlla moom kenn du ko fàtte.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث
Ndax saa soo xëyee xam ne suuf sii ngay dox Yàlla ko moom, kooku mënoo ko fàtte nag. Asamaan si tiim la Yàlla ko moom. Defe naa ne borom kër gi rek doo ko fàtte. Ndax boo xamee ne bis bu ne këram ngay fanaan, foofu ngay yendu, doo fàtte turam. Heure bu ne sa xel muy rot ci sa xel, turam mu ngi rot sa xel.
فهذا يوم البعث ولكنكم
Sa xel aw turam mu ngi cee rot nga di ko xalaat. Ngir moomam kër gi, moomam lekk gi ngay lekk, naan gi ngay naan.
لا تعلمون.
Kon Yàlla mi moom asamaan suuf, saa soo xëyee wala nga nelaw ba yeewu, boo ko yëgee moom doo ko fàtte.
ويومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
Amaa jaam gi moom ñàkk dëgër bopp rek moo la ko yóbbee. Léegi nag Yàlla day jëflante, am na ñoo xam ne day jëflante ñoom ñooñu, day jëflante ñoom loolu. Mooy bu ñu koy fàtte fàttelu moom mu def leen ko, fay leen seen fàtte fàttelu ga.
ولقد
Yàlla moom du fàtte.